Daanaka Sénégalais yi peut-être am nañu ci rebondiroon, intervenir ci, mais tax bariwul peut-être sax ñoo xamante ni daal nañ ci wax. Moo xam livre bi nga xam ne Cheikh Yérim Seck dégg na ko ci jamono joojee, ñu ci bari peut-être li ñu capté woon bokk na ci kàddu yi mu yëkkati woon ci ni le PM ak le président nañuy jàngaat français et autres, mais ñu bari, Hadj Mansour, focalisé wuñu woon ci kàddu yi wala ci livre bi nga xam ni Cheikh Yérim Seck daal dina koy def.
Khalifa, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yépp. C'est-à-dire, honnêteté dafa am solo ci sortie bu mu mën di doon. Même bu fekkee tu as envie de défendre quelqu'un, war nga bala nga koy défendre nga am cëslaay ci ay kàddoom. Mënoo défendre nit ci ab téereem ndax ni dafa am volonté, parce que nelawu ko am xam-xam. Mu ëpp yool daanaka julli ku xamul la muy def. Ka xamul lu muy def, mënoo jàng benn histoire, mag ñi bind ci lu kenn bindul. Ak ñi nga xam ni dañu ci indi ay addis ak ay tegtal, awale ko ci luxatal arabiya, mu leer nañ Sénégal lu nekk fi rafle ba mu des xam-xam. Nit kuy wax rek daal di ñëw bind benn téereem, nga ni da nga koy défendre parce que nit ñi am nañ ci beneen gis-gis. Nga jàpp ni ñi ci am gis-gis ñëpp position politique lañ ci am, wala position défendre Ousmane Sonko wala défendre keneen. Non, mais dafa jaadu. Xanaa xamul même ñiy caricaturer di wax lu jaaduwul ci yonent bi, dañoo bind ci yonent bi. Donc du bind yëpp moom moo positive. Xanaa xamoo ni am na nit ñu doon wuyoo ay jullit ba yonent bi comptabiliser leen ci njabootam, Yàlla soog a ñëw ni ko ñii ay naafeq lañu, duñu ay jullit. Jullit du fen, jullit du def ay jéego yu tappasew askan. Jullit bokk na ci rôlam li ñuy wax islah zata bayn, muy jubale ay nit yoo xam ne jubóowuñu. Jullit am na fu âge am di toll, dafay nekk xakim, maanaam day nekk benn sage boo xam ne kàddoom toujours dafay tempérer, dafay indi ak dal ci société ba nga xam ne ca la nekk. Yooyu yëpp dañ koy boolewaale ci taxawaayu nit ku dafa am xam-xam pour bind ci histoire rasulillahi. Waaw, mënoo koo bind te waxoo jikkoom, mënoo koo bind te waxoo jikkoom, même booy lim ay maamam, mënoo koo lim bàyyi jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom ci jikko jooju la ko Yàlla taggee. Donc jikko dafa am solo. Jëlal dund yonent bi nga détaillé ko lépp, chaque démarche nga jéem a xool jikko ji ci yonent bi am, ni mu ko àttee woon, nan la société bi wala war a référé woo ci moom pour mën a am une société boo xam ni bu baax lay doon, société bu ñu respectante lay doon. Mais nee nga da ngay tontu noonu l'islam, mais Xalifa, seetaanal ñaar ñuy xeex, kenn ki jàng xeex, kenn ki jàngul xeex. Nga xam ne kurpañ bu ñu assuré wul, bu ñu calculé wul, amul njëriñ. Daanaka mook balu fital bu ñu taal ci jaww ji ñooyam. Wax de façon très vague, xam-xam daf ko weesu, surtout bu dee dund gu mel ni dund yonente bi. Pour nga tontu ki nga xam day def naka su dul noonu wala muy wax ci yonente bi, d'abord xoolal lan moo ko animé, d'abord xoolal lan mooy jubluwaay bi, d'abord xoolal lu bëree bëri loo xam ne mën nga ko jàngat. Mais parce que dama lay tontu ci façon boo xam dafa forme la nii rek, parce que Cheikh Yérim lu bëri ci ay kàddoom forme lay doon. Mais yow mi ñi da nga am xam-xam. Nit da ngay défendre le fait mu am yéene ji. Non, dani la am naa yéene ji. Man dossier boobu bëgg mu ci woon dellu soit, mais dama gis ay borom xam-xam yu ciy wax di ko jéem a défendre. Man leen non, fu ngeen ne daf ni moom dafa am yéene tontu. Lu mu jublu ci jamono jooju pour am yéene tontu bi fi Charlie Hebdo nekkee, mu ànd ak Macky Sall, Macky Sall ànd ak tubaab yi, Nicolas Sarkozy la defe naa, xawma Hollande, ànd ak ñoom jël ay fleuram dem di métit lu assassinat wu waa Charlie Hebdo. Boobu Cheikh Yérim mu ngi foon. Lu tax bindu woon benn article ni ko Macky Sall li nga def di yoon? Jamono jooju Serigne Mansour Sy borom daara ji moo nekkoon xalif général des Tidianes, dafa bind ab téere bu mat sëkk bu ngand pour di tontu defkatu lu bon loolu, di tontu ñuy dimbali defkatu lu bon loolu. Budul woon sax ni ab yonent la, budul woon sax nit ku baax ki mu doon, mais bu doon nit boppam cundum rek, kenn amul sañ-sañu yëkkati kàddu yi ŋàññi yu bon yooyu di ko jëmale ci moom. Mais boobu mu ngi foon pour tontu ko. Donc yow mi am xam-xam tey, nga bëgg ni Dafa am yéene bind pour défendre yonente bi. Yonente bi soxlawul ku ko défendre, Yàlla moo ko défendral boppam. Yonente bi soxlawul ku ko xeexle, Yàlla moo ko xeexle. Yonente bi, li ñu soxla ñun askan bi, muy ñu relater enseignement wam, jikkoom, pour nit ñi mën ci roy. Rasulillahi qudwatun, moom suñu royukaay la, benn la. Laneen li mu ñu indi lu nekk, loolu dañ ci war a sukkandiku. Wa ma ataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Li mu leen te indi, jàpp leen ko, lu mu leen aaye, bàyyi leen ko. Loolu xam nañu ko. Mais après nag, li mu ñuy jàngal lan la? Li mu ñu digal lan la? Est-ce que Cheikh yi moo ñuy jàngal li ñeent bi jàngal? C'est vraiment terre à terre ci doomu daara muy défendre idée boobu. Waroon nangu nit kuy wax ci ki nga yaakaar te fekk xamul li muy wax, te fekk maîtriser wul li muy wax, te fekk jàngiwul côté boobu, enseignement wam jëmul ci côté boobu, nga ñëw tàcc ko ni parce que am nga yéene. Ah, mais bu amee yéene nag, nga am yéene xam li ngay def moo ko gën. Dama gis xale yi di wax ay bun bun mel ni ku koy du foofu, c'est-à-dire loolu sax dafa yomb, loolu critique forme la.
Ouais, c'est trop terre à terre.
Man, quand je parlais, man bi may wax pour critiquer ko, pour génne ay faute ci téere bi, man fond bi laay wax, ci biir téere bi laa wax. Faute yaa nga fa ni gàtt, parce que lu mu jëlewul ci téere, déggul ñu wax ko, mënu ko bind. Te xalifa nettali histoire nga wax ma dégg, bu mu ciy bind dama ci war a tey tuuti laa ci war a demee 10 %, parce que ki lay nettali histoire ci benn circonstance wala ci benn gàmm la mu dajale te jàng ko ci téere yépp xajul ca jotaay ba. Dafay résumer communication pour bëgg ñi mu toogal ci tànt bi comprendre li mu bëgg a wax. Mënoo ci sukkandiku pour bind benn téere, wala xëy na nga orienté nit ñi ci benn enseignement wu yonente bi. Donc yow, bu fekkente ni bi yow da nga war a gëstu, nga war a def ay gëstu, dépendre ci kenn ku jàngul côté bi nga war a gëstoo, mu convaincre la ba tax yow nga ni ñi ko critiquer ñëpp politique la. Juum nañ, doomu daara yooyu juum nañ. Am na ñoo xam ne politique ñiinugu leen. Man politique fu ma fekk fa la may bàyyi. Du ma ko def pour ma Sàmba, du ma ko def pour ma Demba, du ma ko def pour kenn. Politique ma wanaa dee njaay. Donc su ma nee man livre bi fréga ñeentewu ma, parce que am na but, parce que am na lu ko tax a jóg, parce que du pour jàngal yonente bi. Bàyyi kan moo bëgg jàng histoire yonente bi, après nga ni Cheikh yi ngay woo mu jàngal la ko, wala ci téere ngay dem référé fa pour am ay tegtal, ay dalil yoo bind ci yonente bi, wala ci jikko yonente bi, wala lan. Jikko yonente bi dañu ciy wax ni fen baaxul, daf ko aaye. Te gis nga wax yonente bi dafa garaaw. Yonente bi waxam dafa doy waar. Def ni: aleykum bi siddiqi, maa ngi leen di diggal te dafa war ci yéen ngeen dëkkee nekk dëgg, ci di wax dëgg, ndax fa inna sidqa yahdi ilal birri. Booy dëkkee wax dëgg, bëgg ak bañ, di nga baax. Te fa inna al birra yahdi ilal janna. Mais wa iyaakum bil kazbi, am ñu wax iyaakum wal kazbi, mais en tout cas aaye nañu kàcc, ndax fa inna al kazba yahdi ilal fujur. Xam nga fujur mooy lan? Mooy kàccoor. Kàccoor bokkut ak saay-saay, kàccoor bokkut ak wuyu, kàccoor bokkut ak bandi. Kàccoor mooy ki mën a dugg ci xàndi diwlin génn te du niin. Kàccoor mooy ki lay rendi di reetaan. Kàccoor mooy ki capable ànd ak yow suba mu ànd ak kee. Capable kàccoor mooy ki nga xam dérangé wu ko xalifa mu lay fréquenter toujours, nga koy xelil ataaya, benn jour muy xëy ñëw sol sa tuba yu noonu. Boo ko laajee mu ni la nekkuma fi pour di noonoo kenn. Bëgg nekk xaritu ñépp nag, am na koy nax ci ñi nga xaritool. Yonent boo xam dafa doy waar. Kàccoor boobu nag moom ngay fexe génn ci biir askan wi. Kan mooy taxaw di prôner lu am solo te fekk na kàccoor moo nekk ci ginnaawam?
Parce que saa buy wax wala saa buy àddu, am na benn intérêt bu muy défendre. Saa buy bind téere, am na benn intérêt bu muy défendre. Saa bu nee jot naa sondage, day mel ni moom doo nga jot sondage. Saa bu amee idée bu ñu wax na la waxoon naa la ko daaw jéeg, te boo indilee waxu daaw jéegam lu contredire waxu tayam bi, mu ne waxewuma ko woon noonu. Dañuy bari pexe pour mën a solal wax seen wax yére. Dañuy nekk ay muzabzabin. Duñu ànd ak ñii, duñu ànd ak ñii, te duñu nekk au juste milieu. Chaque jour foog ñu am partenaire. Partenaire bi ñu am toujours, contexte moo leen koy imposer ak situation. Loolu nag, boo gisee ku mel noonu, man balaa may jàngat li nga bind, yow laay jàngat ba noppi. Moo tax ma ni sama mbokku daara yi, nañu fexe génne ci suñu bopp émotion. Fii kenn contre fi Cheikh Yérim wala nga ni warut a bind ci yonente bi. Dañu ne ko li nga bind xamoo ko. Comme xamoo ko, da nga def gëstu, te toujours ñu mën la ci weddi. Respecté lal kaneen position ba mu am ak niveau ba mu am pour wax moom itam. Xalifa, gis nañu fi ku jàngul dara di woote pour ñu bindal ko, muy génne ay xalaatam di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais tagg la ñu wax. Tagg boo ko dugalee ci xam-xam adab, am na lu ñuy wax madxa, ñun mag moom la ñu miin. Am na lu ñuy wax zamma, miinuñu ko bu baax, muy gaaruwaale ak xas nit ki. Am na lu ñuy wax, bari na ay façon ci wàllu ëdëb yoo xam dañ koy jàng ci. Am na rard, am na, bari na ay bunt yu dañ koy jàngale, dañ koy jàngale ci biir ëdëb pour bu fekkee da ngay bind way ci kenn, way ba nan lay tekki. Am na razal. Razal, mag ñi bëri tey boo demee ci seeni ay téere, ci commencement wu bind téere ba razal la ñuy commencé, mel ni kuy tagg benn xale bu jigéen wala mel ni kuy tagg benn fleur, pour gën a attirer attention ki koy lire pour mu dem au fond. Fekk na li leen tax a jóg du loolu. Am na ku ñu bëgg a tagg, mais ci razal la ñuy commencé. Parce que dañuy acceptante. Am na itam ñu mën a commencé ci leneen pour dëgmal zàmm, pour xas nit ku ñu bëgg a xas. Bu fekkee yow dafa ëdëb, nee nga da ngay relater benn histoire wala da ngay relater comportement wu nit ki, mun nañu ko accepter parce que ni mu amee ci ëdëb, ni mu amee shi'ra, noonu la amee itam nasr. Nga xam ne du shi'ra, di nga wax nit ki, tagg nit ki, te doo ko def way, mais texte nga koy def. Loolu itam am na ci xam-xam way. Mais ban la ci? Mais ab livre day am critique. Beneen bi ci des, yow kay da ngay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man yonent bi doo nga lay tagg ci téere bi, mais tagg téere ba noppi dédicace ko Amadou Sall, doomu Macky Sall. Tagg yonent bi, dédicace ko Amadou Ba. Tagg yonent bi, dédicace ko kaneen. Gis nga, innamal a'malu binniyat. Kenn waxul ba mu tagg yonent bi, mais nit ñi dofuñu, am nañu xel, xam nañu ku nekk lan moo la tax jóg. Bon, lan la jublu ci message am ak sortem, moom moo ko xam. Mais kantaan ni ko doomu daara yi bëgg waaye fale, am na yéene tagg yonent bi, nañ ko bàyyi, buñ ko politiser. Kenn politiser wu ko. Dañu ni bëgg tagg yonent bi ba mu tax nga waxal ko loo xamul. Jamono ji ñu toll, jamonoy wax loo xam la ci ki ngay waxal, même bu dee sa maam. Parce que boo nee sa maam moo fi reyoon gaynde, benn jour xale yi mën nañu judduwaat ni wan leen ni sa maam fan la rey woon gaynde. D'accord, bul wax xale bi dafa reew de. Beneen xale mën naa judd ni la sa maam bi muy rey gaynde, lu mu ko reyee woon, paaka wala jaasi wala fetal. Bu mu tax nga ni da ngaa reew de. Beneen xale mën na ñëwaat ni la bi sa maam reyee gaynde, der ba fan la ko wékkoon. Foofu la ñu toll. Xale yi dañu gën a am curiosité di poser ay questions, di laaj. Donc bu ñu wax ni am na yéene tontu waa Charlie Hebdo, am na yéene bind ci yenent bi, am na yéene bind ci keneen. Li ñu wax mooy na bind lu am xam-xam te accepter keneen, même bu fekkee dafa juum. Waaw, mën nañu accepter mu wax ni ñoom Ousmane Sonko amuñu xam-xam, amu dégguñu tubaab. Waaw, moom moo dégg tubaab. D'accord, nangul nañu ko dégg tubaabam, mais nañu nangul ñun tam ni ñu ko ne li nga wax xamoo ko, xamu ko.
Amul xam-xam ci histoire yonente bi. Wax naa la ko keroog, wa fawqa zi kulli ilmin alim. Dossier bi nag du ma ci waxaat, wala nga xam ni boog lu jàmpay tax ma waxaat ci. Mais li tax ma dellu soit ci juste mooy pour wax sama mbokk daara yi koy jéem a défendre, bu leen naase erreur. Aniyatul mu'min aqwa min al amal. Yéene ji am na solo, rafetlu nañu yéene ji, waaye bu fekkee yéene ji dara nekkul ci ginnaaw.
Voilà. Est-ce que El Hadj Mansour du sympathie boobu la lay chercher? Parce que tey bindoon na fi tome 1, mu déjee ki nga xam ne moo di Macky Sall face à l'histoire, mu promettre li nga xam ne mooy tome 2, mu ñëw ne dafa mer li Charlie Hebdo def journal boobu noonu, ba tax mu bind Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax tey cherché wul sympathie? Parce que
En tout cas yéex naa mer de, Aminata.
Ah mais c'est ça.
Yéex naa mer de.
Parce que Voilà, tome 1 fekk na fi ki nga xam ne mooy Charlie Hebdo caricature ki nga xam ne mooy Seydina Muhammad, mu promettre tome 2 après 6 mois d'absence, lu bëri changé na ci ginnaawam.
surtout bàyyi ba moment bi.
Tey est-ce que bëggul waat a marqué histoire, wala aussi mu bëggaat xejjaat ci biir askan bi, ñu di ko waxtaanee comme ni ba tax mu ñëw ci Seydina Muhammad? Xam na ne ñun askan bi, surtout la majorité.